Asalaamaaleykum mbokki Thiès, mbokki Kajoor, mbokki Sénégal. Nuyu naa leen, sant leen, masawu leen coono, ndaxte dégg naa ne yàgg ngeen fi. Ma am xol bu set ñëw fekk ngeen toog accueillir la délégation ARC bi jóge Dakar. Di tàmbali di jaale suñu frère Chérif Assane mi nga xam ne bokk na suñu sëram wàññeeku sànq, ñu ngi koy sigil digaale te wax délégation ARC bu subaa ñu yegg fa dem présenter ko les condoléances. Bi ci topp mooy remercier, féliciter suñuy coordonnateur ak suñuy responsable politique ARC yi nga xam ne ñoo ñu dalal tey fii ci Place de France, fii ci Thiès. Jiite ci monsieur Thié Kouyaté mi nangu uufal ñu njaboot gi yëpp ak képp kuy responsable ci comité électoral du département de Thiès. Di remercier et féliciter suñu allié monsieur Doudou Sow, mouvement La Sagesse, bokk ci coalition La Relève ak Anta Babacar ak njabootam bi mu àndal yépp, dalal ñu tey fii ci biir Thiès. Donc suñu xol sedd na. Ah, ci tàmbali nag ci kàddu gi nga xamante ne moom lañ dëgg tàllal musique bi ma dégg Anta Babacar laa bëgg a dégg fi ñu toll nii. Dañ naan borom doole xamul ndànk te baleen saa wane sa bopp da cee bokk. Damay tàmbali sama kàddu tey di masawu parce que dafa am information bu ñu dégg mu xew fii ci Thiès tey ci suba, mu ñu mettitlu ko lool, mooy ñi nga xamante ne ñooy les retraités cheminots, 1500 retraités cheminots yi nga xam ne tey grève nañu ne train bi, raay bi du daw, dem mu jaral leen ñu jaay seen yaram tëdd ci raay bi ndax état amee leen alal boo xamante ne 5 at ak benn fayu leen ko. Loolu di ñaawteef. Donc dinañu tàmbali di leen massawu coono, ndaxte ku ne Thiès di nga ne benn dëkk ñaari gaar. Donc retraité cheminot yi nga xamante ne yàgg nañ fi, nekk fi di ci liggéey, am na njukkeel ak cër boo xamante ne war nañ leen ko jox. Di leen wax nag seen coono léegi mu jeex. Loo muñ 12 at, seen coono léegi mu jeex. Donc di leen massawu coono. Économie bi ñuy wax, kenn mënu ko liggéey bu dee laluñu ko ci ay infrastructure ak ci logistique, infrastructure routière ak logistique. Thiès, ba ma fi ñëwee keroog, wax naa leen ne dama fonk Thiès, dama bëgg Thiès, mu nekk un pilier et une région essentielle pour le développement économique bi ñu tëral ci Sénégal. Le transport, la logistique, man dinaa dooleelaat chemin de fer, tàmbali ko ci assuré wu que raay bi mën na jógee fii Thiès yegg ba Saint-Louis, Podor, Matam, couvrir toute la zone nord. Wax naa leen ko te mu bokk ci suñu yéene. Mu jógewaat fii ci Thiès mën a wàcc ba Tamba, Vélingara, Sédhiou ba Cap Skirring. Dëkk bu nekk ak li mu moom te dañ ko koy jox. Ku ne Thiès di nga wax industrie, te xam nañ ne man industrialisation mooy le secteur clé de mon programme, te ma koy wax di ko fàttali, bu ko kenn xëccoog man. Fii ci Thiès, le cœur de l'industrialisation war nañ ko fee war a mën a tabaxee, mu am fii ay industries lourdes et des industries extractrices yi nga xamante ne ñi ngi saytu li nekk ci biir suuf si. Li ñuy njëkk a def mooy gëstu liggéey boobu, xoolaat contrat yi, di seet ba xam contrat yooyu nga xam ne état signé na ko ñoom, mbaa mi ngi jëriñ Sénégal, mbaa mi ngi jëriñ sénégalais yi, mbaa suñu jeunesse yi ñu ngi ciy gis seen bopp. Donc dinañ ko saytu ba pare nag imposer leen que liggéeykat yi ñuy jël ñu nekk ñoo xamante ne jóge nañu ci zone bi, jóge ci département de Thiès, jóge ci région de Thiès. Ñu war a àndal di former nit ñi, di former jigéen ñi, di former ndaw ñi. Donc dinañ ko saytu, ndaxte nag suñuy ressources naturelles du ñu nangu ku ko caxat caxatee, du ñu nangu ku jël suñuy ressources di ko utiliser, ñeneen ñi di ci bénéficier wu, di ci profiter, te ñun suñuy ndaw réew duñ ci gis seen bopp.
Nous disons non à cela.
Oui, nous disons non.
Ku ne Thiès, wax nañ ko sànq, waa Noto, waa Kayar, wax ngeen ko. Ku ne Thiès ne mbay mi, dinaa jàppale baykat yi. Ku ne Thiès ne càmm gi, ma nar a jàppale càmmkat yi. Ku ne Thiès ne la pêche, te ñëpp dégg nañu suñu programme pour la pêche. Man damay créatrice d'emploi ci wàllub mbay bi. Pour la région de Thiès, dinañ ci créer plus de 200 000 emplois juste pour l'agriculture dans la région de Thiès, accompagné ci financement, accompagné ci formation et régler les questions de litige foncier. Tàmbale ko ci problème mu Ndingler ak bépp problème mu litige foncier yi nga xamante ne état ñoo war a taxaw solutionné ko. Man dinaa ko régler problème boobu, incha Allahu rabbi. Waa ak Mbourkat, wax nañ ko, wax naa ko léegi te dégg nañ ko ci suñu collègue Massar. Pêcheurs yi, sama mbokk mool yi, démb jagleel naa leen suñu programme. Jeex na. Xale yi jël géej gi, mu jaral leen ñu ñàkk seen bakkan ndax ñàkkub espoir. Yaakaar nañ ne buñ demee bitim réew, luñ fay gën, liñ fay am moo gën li ñu am fii ci Sénégal. Naxaate la. C'est parce que Sénégal dañ koo liggéeyagut. Liggéeyaguñu Sénégal ndaxte tegaguñ ko ci loxo liggéeykat. Ma naan le 24 mars 2024, la jeunesse sénégalaise, le 24 mars 2024, les femmes sénégalaises, le 24 mars 2024, tous les citoyens sénégalais nañu choisir différemment, nañu tànn différemment. Bu ñu naxati di ñu woo ci li ñu yàgg a woo démb ba tey. Su boobaa man de dinaa taxaw ne li ñu metti, ñun ñoo ko teg suñu bopp, ndaxte nag taxaw nañu jël suñuy responsabilité, ànd ceeg le peuple sénégalais pour def lan? La véritable rupture. Parce que Sénégal depuis 2000 wax nañu rupture, soppi ñëw. 2012 ñu wax rupture, ñoom ñu ñëw. Tey 2024 ñu waxaat rupture, nañu teg Anta Babacar. Rupture bi dafa tàmbali ci fal ndaw mu mën a déglu ndaw ñi. Rupture tàmbali ci fal jigéen mu mën a uuf njaboot, mooy uuf góor, uuf jigéen ay indi jàmm ci biir Sénégal. Rupture dafa tàmbali ñu tànn ñoo xamante ne amaluñ kenn bor te seen loxo set wecc, ñu mën a doxantu dans les rues du Sénégal. Ñu ngi leen di woo ci loolu, ndaxte le temps de la relève est définitivement arrivé. Maa ngi leen di sant di